نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Dundaloon na kër baayam, dundaloon na kër maamam, ci sagaloon tariixa bi tey ci réew bi Tiwaawan. Baatu kër gi yaa ko Baatu mbay si yaa ko yoroon, baatu réew mi yaa ko yoroon.
Lii rafet na, neex na. Mbàkke, ñu ngi lay ziar. Mbàkke, maa ngi alhamdulilah. Mbàkke, ñoo Mbàkke, wallaay.
Addina bépp a bég. Addina bépp bég bu Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul dekkiwaatoon tey, samaam Seex Seydil Hadji Malick dekkiwaat, gis seen jotaay bi yéen ñaar, addina bépp ci kontaan. Yàlla na leen Yàlla defal ngeen dund 120. Soxna Ayda Si ibnu Seex Hadji Abdul Aziz ibnu Seex Seydil Hadji Malick toog ak soxna Faati Mbàkke, tabarkalla, surtout Sëriñ Bamba. Lii dama ne xandeer la bu demee ci war tukkiwul, dafa dellu. Addina bi tey ñëpp a bég, taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yi, taalibe Cheikh Seydil Hadji Malick Sy, ñëpp a kontaan tey. Soxna si tey ñëpp fi daje. Képp kuy taalibe sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba tey bàyyi nga la nga doon def, ñëw ngir Yàlla quartier bi ñuy bay di quartier Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, topp ci ginnaaw soxna sax soxna Faati Mbàkke ak jëwriñam bu tedd bee nga xamante nii lu rafet lu ne def na ko ci. Kon si Malick, ñu ngi lay ñaanal seen ànd bi, Yàlla ngeen ko ànd ba am 120 ci barke yonent bi, ci barke sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba ak suñu maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy. Addina bi ñëpp a kontaan si Malick, ñu ngi leen di ñaanal daal képp ku fi ñëw sa ñàkk sottee ko fi, Yàlla na ko Yàlla soppi muy barke zahiran wa batinan. Jërëjëf.
Mbay mi li ci gën a.
Wallaay si càmmiñ laa lay toppatoo.
Maa ngi lay wut suba léegi, maa ngi lay wut.
Ah.
Parce que maa ngi lay woo ngay waxtaan rek.
Kon xale yaa nekkoon sama téléphone, sama turandoo bu gàtt bu ndaw bi, ay da Ngom, sama téléphone rek lay am, boobu maa ngi ci biir.
Kontaan nañu de si ndékki li, macha Allah, ñu fi bàyyi teraanga yëpp wax na. Bàyyi ñu ñaan Yàlla yàggal taxawaay bi.
Wallaay.
Ndax teraanga boo doon def rek, macha Allah, ñu fi bàyyi def taxaw na.
Damaa nelaw mu rocc ko daw. Rek daw waaye moom yow moom ma ne Mu nekk mu ñëw la ma nekk moom a gën a mu ñëw te mën naa ko.
Jërëjëf, ñoo ngi lay ziar bu baax.
Moom kat bu jógee kat ba yow ma defal ko
Ba ñëwee maa ngi lay laaj ma lay gis ma xam ne yaa ngi ci.
Mu di demal, demal, demal.
Wallaay fa, wallaay si, wallaay, wallaay.
Yàlla xam ne laal dama ko ne ma dimbale ba ñëw mais lay woy loolu laa doon doy pour nga dimbale ma ba ñëw.
Waaw.
La nga ma taxawal moo
Ah waaye lii tamit kenn amul fayam.
Da ngeen koo téye rafetal, gën koo rafetal, nit ñi di ci teg seen bët di ci jàng.
Jox naa la ndigal, doxalal yaay amiin ci Tiwaawan. Ana ñi bëgg Sëriñ Abdou Aziz Al Amin? Dundaloon na kër baayam, dundaloon na kër maamam, ci sagaloon tariixa bi tey mi ngi ci réew du bi Tiwaawan.
Baye Bassirou Sène, waaw, ànd ak njaboot gépp, njaboot soxna si ànd ak moom it ak taalibe yi ak jullit yëpp ñëw nag tey ci bis bi.
Macha Allah, sëñ bi, ñu gis tey ndigal li nga xamante ni soxna si moo ko woote ànd seen taalibe yi, te ñu bëggoon a xam sa jàngat si li nga xamante ni moo am fi.
Waaw, loolu de moom jàngat bi moom lu yomb lay doon, ndax njabootu maam El Hadji Malick ci Tivaouane gàmmu jub si na, Soxna Aïda Sy di njabootu maam Abdou Aziz Sy Dabakh, ñu jox ko cër bu mag ci dëkk bi, mu sàkku ci soxna si mu ñëw ànd ak moom liggéey bi nga xam ne mooy dëkk bi. Te la ca jiitu bokk na ci setal dëkk bi, setal gox bi mu nekk ngir gan ñi ñëw. Waaw, loolu moo tax soxna set loolu mu nangul ko xam ni ñoom duñu ñaar ci ak bokk, te ñoo bokk diine, te ñaari kër yët loolu rek moo ci mas a am, muy njaboot Sëñ Tuubaa ak njaboot maam El Hadji Malick. Moo tax at mu nekk su fekkente ni woote na ko rek waxtaan ceeg moom, dañuy bàyyeeg lépp bis bi. Bis bi ñoo koy jàpp, lu mu ci mën a doon it day wax rek ni lépp mu ngi ci loxo soxna si, jox ko lépp. Ba loolu ñëpp yëg na ko, réew mépp yëg na ko, àdduna gépp yëg nañ ko, kilifa yët bég nañ ci.
Fi ñu bàyyi ko nag Cheikh Moussa mu Cheikh Ahmad Bachir.
Xanaa barkeelu ci bés bu sell bii rek nag, fas yéene ànd ak yaay faale ak baay faale yëpp si liggéey bi rek nag, si fas yéene waajal mawlidu nabi, loolu rek moo ñu tax a jóg.
Noo gisee ànd bi soxna Fatou Mbacke ak soxna Aïda Sy?
Ah, xanaa loo xamante ni moom lu yàgg dëgg la, te loolu moom ku ne xam na ne lu yàgg la, ci seeni maam la woon ba si ñoom ñii tey. Waaw, léegi nag ñun moom ndigal rek moo ñu tax a jóg. Waaw, fas yéene ànd ak ñoom rek ci liggéey bi ak niñ ko bëggee ci kàttanu sama borom.
Kon en tant que jigéen, ban message ngay lancé xale yi nga xamante ni ñooy xaw a féewale diggante murid ak tijaan?
Ah, ñooñu de xam naa seen xel moo toll noonu rek, waaye mag ñi moom ku leen xam-xam ne ñëpp benn lañ. Waaw, li am solo mooy gëm Yàlla akub jullit, te ginnaaw Yàlla dogal na ñun ñëpp ay jullit lañ moom, yaakaar naa li si des lépp ay détail la rek. Xëy na ñàkk a xam moo tax ñu def loolu.
Ëpp na 10 at léegi. Ba ko njëkkee woote, ñaar quartier rek lañ ko soxna si waxan, ñu ñëw jàpp ci bale lii li wër kër gi. Waaye ñu xool ne liggéey bi dafa war a yokk, dafa war a passé ci li wër kër gi rek. Ñu ne kon bu déwénee dañ koy yokk, yaatal ko. Te déwén si ñu wax ko ay waa Pambal ya dëkk yëpp ñu commencé di ñëw. Ba macha Allah, xam naa ren sax dafa xaw a yéex, waaye bi buñ ko mujjee def ay waa Jogo, waa Ñaay yëpp dañoo ñëwoon, parce que fédération daayira Muntaxi bi na ñoom it dañoo àndal ak ñu ñëw, dañu ci jàppale waat en tant que su ñoom ay taalibe si Mansour, si Mbay Mansour lañu. Waaye nag bi njëkkee dañu wax ni lii kat yéen a ko moom, lu doon ñëw en tant que taalibe jàppale leen tamit ci liggéey bi. At moom dañoo bale lii commencé fii ba garage.
Xanaa di sant soxna Maam Faati Mbàkke rek te di ko bége, te xam ne loolu am tey ba ëllëg ci Maam Jaara Buso moonu ko sant. Ñoo ngi nii ci bale bi ngir Yàlla ak jëmmam. Suba ba ngoon mu nekk rek ñoo ngi ca tey ba ëllëg. Jërëjëf.
Waaye yaay booy, ànd soxna Fatou Mbacke ak soxna Aïda Sy bi, rafetaay bi noo ko gisee?
Soxna Ayda ba mu àndee soxna Maam Faati yàgg na, dunu ñaar kenn la woon. Kon soxna Maam Faati loolu am tey ba ëllëg rek ngir Yàlla ak jëmmam la. Ñu ñaan nag Yàlla seenu taxawaay sunu borom yàggal ko, seenu ànd yal na koy sunu borom yàggal.
Dëkk Touba Thialé. Waaw, di taalibe sëñ Moussa Nawel mu sëñ Moustapha Bassirou.
Nuy
lan sama teewaay? Xanaa jàppale si soxna Maam Faati ci bis bi, ndax lii démb la woon. Maam Abdou maanaam dafa doonoon doomu nday sëñ Moustapha Bassirou. Loolee nag soxna Ayda ak soxna Maam Faati di ko dekkal. Te soxna Maam Faati, sëñ Moustapha dañoo boole woon ak moom ni lépp lu waaye di jox Maam Jaara Buso nag ñu ko tegal ci loxoom. Waaw, soxna Ayda doon doomu nday soxna Maam Faati, fu Maam Faati teew soxna Ayda ngi ci ginnaawam. Waaw, léegi nag bis bi di bisu Seydina Mohamed, nu sant le maam Xaadim Rasuulu, Yàlla sunu boroom. Soxna Faati di sëtub Sëriñ Tuuba, te maanaam lu Mbàkke Mbàkke di am ci sëñ Tuuba, jigéen la waane am na ko ci, doon baay faalu sëñ Moustapha Bassirou ci lépp, alxuraan, togg joxe bernde, jàng xasaayiti, wàcceluy kaamir, di sant Sëriñ Tuuba rek. Nuy ñaanal maam Abdou Aziz, yal na Yàlla yokk leeram, Yàlla wanale ko ak sëñ Moustapha Bassirou ci àjjana yi gën a kawe.
Jëm ci sëñ Babacar Sy nag, ñu koy ñaanal seen lu mu mel ren yal na ko mën déwén. Lii lépp mooma ñun ne dañoo jeex ci sëñ Babacar Sy ba mu jeex tàkk tàkk tàkk. Ñun wan ak Kër Paate ku ko dégg xam ne mooy wañal Alaaji Maalik. Faasa nga fa ñuy dem Faas di góorgóorlu ndax sëñ Babacar Sy. Ñu ñaan bis bi yal nañ ko teewee ay déwéni déwéni déwén. Ànd bu rafet la, ànd bu lislaame. Ñun lépp lañu. Barki de mu rek laa jóge Touba te Tijaan piir laa. Kon boog ñun ñëpp lañu. Di ñaan rek diggante Laayeen ak Touba ak Ñaseen ak lépp, yal na ko Yàlla boole muy benn tarixa. Yal nañu Yàlla boole suñu xol yi, tàppee suñu xol yi muy benn ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa
Mbokki yaakaar maam Seydi Hadji Malick, ñoom ñaar ginnaaw Yàlla ñoo liggéey ba tey, ba tax tey jii ñun ñëpp ñu bokk di jariñu. Waaw, loolu rek la.
Macha Allah. Li papa, ban message ngay lancé xale yi nga xamante ni xëy na ñoo xamul diggante Sëñ Touba ak El Hadji Malick?
Xanaa ñun ñëpp rek ñu bokk mooy ci buumuk suñu borom gi nga xamante moom la wax muy waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Nan mooy ci buumuk suñu borom gi tam moytu tariixa yi bu baax a baax a baax. Bu nu àndee fii ci penc mi ñu rafetal bu baax a baax a baax a baax a baax l'islam ji. Kenn ku ci nekk nag boo bokkee sa mbokki pas-pas toog.
Am Tiwaawan, ma am ko Tiwaawan, di sant borom këram bu mag ba nga xam ni tabaarkàlla moom la ñu jooytoo noppeegul, Maodo Mbaye. Tabaarkàlla, Dañuy sant Yàlla bu baax bi nu Yàlla boolee ci ndigal lii nga xam ni moo jóge ci soxna Aïda Sy, tàbb ci soxna Maam Faati Mbàkke, mu jox nu ci ndigal nu ñëw fii ci PAM, quartier PAM, quartier soxna Aïda Sy, di jëfe ndigal li. Jëfe ndigal li nag mooy defarug bokk, jëfe ndigal li nag mooy yaatal diine, rafetal diine, ndax diggante soxna Aïda Sy ak soxna Maam Faati Mbàkke ñoo bokk maam Maaram. Soxna Aïda Sy, maam Abdou Aziz ko jur, maam Abdou Aziz, maam Alaaji Malick moo ko jur. Sëñ Mbay Abdou, maam Alaaji Mansour ay baayam, maam Alaaji Mansour, maam Alaaji Malick. Soxna Faati Mbàkke, sëñ Abdou Latif ko jur, sëriñ Abdou Latif, maam Mor Jaara, maam Mor Jaara ak sëñ Touba bokk ndey ak baay. Kon loolu mooy diine, mooy lislaam. Ñu rafetal ko lool nag. Soxna maam Faati Mbàkke nag jël si jël jëwrinam sëñ Basiru Seen, doxale ko ci digganteem ak soxna Aïda Sy. Basiru Seen doon jàmbaar joo xam si lépp lu jóge ci soxna Aïda Sy rogalaat jëm ci soxna maam Faati Mbàkke, Basiru Seen di ko dox ba mu rafet, mobiliser taalibe yëpp. Bi ndigal li jotee ñu àndandoo, man ma Jóob Njaay borom xiin yi.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان